Ultimate la invité, dañuy waxtaan ci Mbàkke Sakho, masala yi nga xam ne da cee wër lànk di défier waate, te kim défier ngi nii relevé défi bi muy Ultimate. Moom mu nekk ci ruqam bi rek ne du génn ci ruqam bi di yebal cuujam yooyu, te ko ci dikk Ultimate ravagé la ngay saaga waatee ko kii. Kon Ultimate, dañuy tàmbali, da ngay nuyoo, bu ko defee ñu tàmbali, nga exposé yi nga bëgg a leeral, bu ko defee ñu jox nga leeral ko.
Incha Allah.
Aja, nuyoo.
Nuyu naa ñëpp, nuyu naa encore Mama Rabi, Ibra Mama Rabi. Xam nga Ibra Mama Rabi laay wax, xam nga Ibra wala Mama Ibra Ra, wala ñu ne ko Mama Ibra Rabi, comme ça ñu Ibra, comme ça nga dëgg si dugg bi, comme ça yow foo nekk rek moom muy foofu.
Soo nuyoo mama rek nuyu nga ma man.
Mama Ibra Rabi, kon nuyu nan la. Nuyu nañ ñëpp, nuyu nañ taalibe bi. Waaw, wax naa ko nag, taalibe Xalilur Rahman keroog d'accord na nekk yow sama taalibe nga yow, kon moom sama taalibe wu taalibe la. Donc moo tax ma ne woon ko moom mu nee na mun naa changer tur bi def ko taalibe wu
Nanguwuma lool de, nanguwuma lool de. Man benn sëriñ laa fi am, Ibra Fati la.
Ah, garaawul, merci, jërëjëf. Ah, dama doon tooñ rek.
Suu taalibe nga, suu taalibe Ultimate.
Waaw, donc man gëm naa, aw ma foofu problème ak kenn, gëm naa alxuraan mooy delluwaay ba. Waaye ne jaay ne man maa ngi dellu ci alxuraan ba ngay jaar foofu di ñu di wax lu yàlla waxut. Ñu di la preuve yi leer, te yow li ngay wax amul benn preuve. Nga ñëw taxa par exemple ne sabaan minal masaani mooy julli, sabaan rek kese nga firee ko mooy faatiha, minal masaani nga firee ko ay ñaar ñaar, ñaari taxaw, ñaari ruko. Te ñoom dañu ne woon sabaan minal masaani mooy juróom-ñaari aaya yu ñuy baamu. Yow nga jël loolu nga coppet ko ñaar, nga jël sabaan kese nga firee ko juróom-ñaari aaya yu ñuy baamu, minal masaani bi nga ne ñaari taxaw, ñaari sujjóot, ñaari ruko. Yow ngay def, yow luñ la wax alxuraan waxoon na ko rek, yow de da ngeen war a waaw ko gonga, parce que yow da nga wax lu alxuraan. Xam nga lu leer mooy li ngay jox nit ñëpp. Ma ne ko jëlal aaya njàppali, nga def ko français, nga def ko anglais, nga def ko italien, nga def ko langue bépp, langue boo gis nga yónnee ko nit ñi, nga ne def leen ko, nga film ku nekk film boppam ñu indi. Waaw, nañ jël sabaan minal masaani ñu jox ko nit ñi, ñu xool ndax kenn di taxaw wala ruko wala tari fatiha wala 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 wala. Donc leerul. Mbacké Sakho mu ngi doon jëm prouver ne que alxuraan dafa leer, moom léegi nee na alxuraan leerut, moo koy leeral wala.
Waaw.
Bu dee sabaan minal masaani mooy fa gis nga ci fatiha, gis nga ci taxaw, gis nga ci ruko, gis nga ci sujjóot, gis nga ci julli, kon alxuraan leerul, nay leer. Donc nag man dama gis ne que Mbacké il est à arrogance am. Man alxuraan moo sama delluwaay, moom laa gëm ni moom la ñuy dellu. Mbacké taxaw indi ay réglam teg, mu ne tant que yàlla waxul li xaraam na, araamut. Te foo amu fi lu araamut dafa dagan, li kenn ko discuter. Waaw, lu ñoom ñu ne araamut, waaye nag xamuñ ndax dafa dagan la mooy loolu, c'est-à-dire kon kay araamut, bu araamee kay ko kay araam na. Amul ya amul munoo xar tànk di jouer ay seen jeux yu dof yooyu. Lépp loo ne araamut dafa dagan, lépp loo ne daganut dafa araam. Araamut mooy dagan na, daganut mooy dafa mel ni nga ne góor ak jigéen du góor, jigéen la. Loolu amul, munoo wiir wiir foofu. Ñu ne ko d'accord, fépp amul araam. Mbàkke nee na moom ok du ko araamal. Ñu ne ko Mbàkke, waaw, yàlla nee na nañu sori sàngara. Mu ne waaw, loolu la wax, sàngara waxul araam na, kon araamut. Ñu ne ok. Ñu ne Mbàkke, yàlla nee na nañu bu ñu jege njaalo. Xam nga foofu dafa kale. Xam nga bul jege njaalo, te yàlla neen azaniyatu wa zani fajlidu kulli wahidin minhuma miyata jalda. Xam nga yàlla mënul teg si dara atte ba pare nga ne araam. Mu ne xaar xaar xaar, mu dem ci verset bële, mu dem ci surat 7, surat mu fekk fu yàlla ne alfawahisha. Xoolal verset boobu, loolu la ci soxla. Yàlla araamal na. Ibra, mën nga ñu
Innama xarama alaykum alfawahisha.
Aha, fo xoolal, loolu la ci soxla, soxlawul dara ci verset bi.
Mu ne ah kon comme fële Yàlla dafa ne laa taqrabu zina innahu kaana fahishatan, fii Yàlla nee na araamal na fahisha. Mu ne kon nag ah pourtant Yàlla waxul ne njaalo dafa araam, moom dafa ne woon il faut que njaalo ñëw araam tegu ci. Mu ne kon njaalo araam la. Ñu ne ok Cheikh, waaw, ñun loolu ñoo ko war a def. Yow da nga ne woon il faut que araam bi dikk ci njaalo ji. Waaw, ma ne Mbakke léegi xanaa aay boobu di nga ko continuer nag Ibra, continuer aay bi.
Aay bi est-ce que teelu naa ko? Wal isma wal baxya bi
wal isma, wal isma doy na. Buggul troisième mot ba. Yàlla ne dafa araamal fawahisha, mu utiliser ko pour araamal njaalo parce que njaalo fawahisha la. Te Yàlla sax waxul njaalo al fawahisha la, dafa ñaa innahu kaana fahishatan. Fële dafa araamal al fawahisha, mais mën nañ ko ko may garaaw. Waa mais Yàlla nee na après al fawahisha bi Yàlla dafa araamal bakkaar ism. Te Yàlla nee na sàngara ismu bu rëy ci nekk.
Fiihima ismun kabirun.
Waaw, léegi naka lay Mbàkke di araamalee bépp ism bu dee gëm na verset boobu, mais moom nee na ismu bu rëy bi moom du ko araamal.
Ah, te ñaar yëpp la Yàlla araamal.
Ah, bu ndaw bi sax araam na, kon kay bu mag bi moom waxu noppi wala.
Dëgg Yàlla.
Donc Mbàkke man pour man rëyaa ngee ko jàpp, delluwul si alxuraan. Saba an minal masaani nañ ci dikk. Mbàkke dafa wër ci, xam nga normal la, man je comprends, mais dafa gaaw wax. Gisoo moo tax mu ne woon yonant la, léegi ne nekkatuma yonant di, après mu ne lii la, léegi julli ji wax na ko pare mun ci génn.
Gaa yi nee nañ waxut yonent la de.
Waaw, yow man moo ma ko wax sama noppam, sa gémminam sama nopp.
Tele.
Ma wax ko, ma dugg ci groupe am l'an 2020, ma dugg ci groupe am, ñëpp moom la ñuy supporté. Ma ne Mbàkke dafay wootewu yonant, moo ma ko wax. Ñu discuter si pendant 2 mois, gars yi génne ma groupe. Donc nag loolu man ci 2020 laa la wax, laa dugg ci groupe am ne Mbàkke pourquoi ngay ragal a wax gars yi que yow daa ko yonant nga. Mu commencé ma weddi te maak moom ñoo ci wax. Ma ne ko lu tax nga ne yonant nga? Man gëm naa ne rasul dina ñëw après Muhammad. Man bu mu indi la preuve dem ko kii, mu ne ma non, maa ko njëkk a wax Sénégal. Lii la ma wax, maa ko njëkk a wax Sénégal. Ma ne ko Waaw, ma ne ko loolu mooy preuve.
Loolu rek ay preuve.
Yàlla daf ñu ne il faut ñu joxuñu ay miracle yu jóge ci Yàlla. Yonent il faut mu indi dara, il faut mu woon la dara. Donc bu ñëwee si xoolal wala nga aati naka sab'an minal masaani lu mu def. Dem bëgg ngeen xalaat bu baax. Ibra bu doon d'abord dafay poser benn question, mu ne lan lay nit ñi di def? Xam nga dafa muus. Lan lay nit ñi di def te di ko def si ay ñaar ñaar, di ci tari faatee ak alquran? Gis nga li muy def?
Waaw.
Léegi kon moom daa xool nit ñi. Léegi ma ne ko Mbàkke kaay ñu dellu, nañu dellu, nañ def marche arrière. A bi wàcc na tey. Léegi lan lay nit ñi di def? Li nga xam ne ay ñaar ñaar la, li nga xam ne da ci lan dara. Bu léegi dellu bu jour bi ay bi wàcc, léegi nga wax lan la. Ah, gis nga. Mujj beneen kii sab'an minal masaani bu doon sunna fireewu ko Fatiha, est-ce que dina am benn nit ci àdduna bu koy firee Fatiha? Jamais. Donc hadis boobu la jël. Hadis boobu la jël, mu ne ci ngaras mu téye.
Kon moom ndeke mu ngi utiliser hadis ba léegi, mais da ko bañ a avouer.
Da koy cache cache. Hadis bi ne Fatiha sab'an minal masaani mooy Fatiha, mu jël ko, mu ne waaw, bii moom dama koy, bii soxla naa ko, bii moom saxiix la, bii moom mën nañ ko jàppee aaya alquran rek. Moom noonu la ko noonu bii noonu la koy jàppee.
Hadis ba moom wéral na ko moom.
Wéral na ko moom normal. Mu jël deuxième hadis. Hadis bi ne julli bii de ñaar ñaar la woon, après lañ ci dolli. Mu ne waa kan moo ci dolli? Waaw waaw, ñun nag dolli wuñu, ñun dañuy ñaar ñaar nag. Gis nga, mu ne moom gëm na hadis bi moitié. Xam nga wax ndax munu mu xam nga wax mënu gëm moitié moitié wax. Soit dangay gëm hadis bi yëpp, xam nga, soit nga weddi lépp. Mais yow nga ne da ngay gëm hadis bi ba fu mu ne julli ji ñaar ñaar la, foofu gëm nga ko. Mais bu comme yàqu, ma ne ko déedéet Mbàkke, Boo gëmee julli ji ñaar ñaar la woon, da ngay gëm ni ko yokk nañ ko. Wala na nga weddi hadis bi yëpp. Donc ñaari hadis yooyu la jël. Julli ji ñaar ñaar la woon, après lañ ci dolli, mu ne ñun dolli wuñu. Saba an minal masaani mooy Fatiha. Gis nga, mu jël Fatiha, mu jël masna bi, mu ne xaar ma def masna bi ñaar ñaar, comme gis naan sa masna wa sulaasa wa ruba far ñaar, ma ne kon ñaar ñaar, julli ji ñaar ñaar la woon, rakkaatay ni rakkaatay ni, man tam gis naa fi ñaar ñaar, kon lii mooy ñaar ñaar yi. Mu jël ñaari hadis yooyu boole.
Ay way ndaw.
Mu ne kon julli ji mu jël saba an, léegi nag mu am problème parce que ñoom dana firi woon saba an minal mathani mooy juróom ñaari aaya yu ñuy baamu. Mais boobu bu ko defee moom day am problème. Mu ne déedéet, xam lu may defam, damay jël firi bi ma teg firi bi moom duma ko bouger, mais dama jël saba an bi rek ma firee ko loolu. Dégg nga loolu? Mu ne bu ne wala nga aati nag saba an, saba an mooy juróom-ñaari aaya yu ñuy baamu. Lii la Macky Sall firee saba an. Macky mu def minal masaani bi, mu ne loolu ay ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot la. Gis ngeen lu mu def aaya bi, gis ngeen nu muy joué ak aaya Yàlla yi. Lii du jeu. Ma ne ko Mbacke, ok Mbacke, léegi saba an minal masaani, ma ne ko léegi yow nga ne dan la may juróom-ñaar ci ñaar ñaar ya. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, buñ la Ibra bu ma la mayee juróom-ñaar ci oto ya, lan laa la may? Du oto? Ah, buñ la mayee juróom-ñaar ci kër ya, du kër lan la may? Buñ la mayee juróom-ñaar ci ceeb ja, 7 kilo ci ceeb ja, ceeb lan la may? Mbakke ne déedéet, ah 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 ah, dan la may juróom-ñaar ci kër ya, mais yow ay bang yooyu ñuy toog, ay bang lan la may? Parce que dafa ne minal masaani yi ay taxaw ak rukkoo ak sujjóot la, mais sabaan yuñ ko ciy may faatiha la, loolu ay saar, ay verset la, mënul nekk.
Way ndaw.
Buñ la mayee dara ci dara, loolu lay nekk ba léegi. Bu ma la juróom-ñaar ci téléphone yi, téléphone laa la may. Bu ma la nee duggal ci biir nga génn ma juróom-ñaar ci téléphone yi, yow nga dugg si biir nga génn ma juróom-ñaari kawas, peeru kawas, nga ne nga man déet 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 déet, kon de jëlee ko ci téléphone yi. Déglu leen wax ci bu baax. Yàlla dafa loqué, dafa tëj kiyam bi. Sabaan bi, lépp lu mas naa yi nekk sabaan bi, loolu lay nekk. Moom jël sabaan bi def ko ay verset, jël mas naa bi def ko ay taxaw ko ak sujjóot. Ba léegi ma ne ko waa léegi ndax ma ne ko léegi ok, nañ essayé loolu. Ma ne ko waa léegi julli ji nga ne am nga ko mooy taxaw ko sujjóot, waaw. Mu ne ma ñaar ñaar la. Ma ne ko waaw, léegi kon yow Mbakke, lu tax ngay siggi bi nga rukkoo? Da nga ne ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot. Moom day taxaw tari Faatiha, rukkoo, n'est-ce pas? Warul jóg ci rukkoo bi, dafa war a continuer sujjóot, parce que bu jógee si rukkoo bi taxaw, kon day def ñeenti taxaw, te moom ñaar la waxoon, ñaar ñaar la waxoon. Ma ne ko kon Mbakke, bàyyi li ngay def, bul di sëggiwaat. Boo jógee si rukkoo da ngay rot, bul taxawaat, kon da ngay am ñeenti taxaw, te yaa ne woon ñaar ñaar la. Gisoo, il s'en fout, parce que moom daa bëgg rek réeral jullit yi. Ma ne ko waa léegi ok Mbakke, xam nga lu ñuy def? Mu ne ma waaw. Ma ne ko damay ñëw jël bu doon triande rek, te Yàlla bu ma ko def, xam naa Yàlla waxul loolu. Bu doon triande rek, maa la gën a nekk trian. Man dama lay jaay ak sa xaalis ak sa chaîne ak lépp, te yow doo ko yëg. Ma ne ko mën naa jël léegi wala gada, léegi damay jël wala gada aatee naka saba an minal mathani wal quran al azim, ma tekkee ko ñu julli ñaari fajiri, ñeenti tisbaar, ñeenti takkusaan, ñett timis ak ñeenti gee yi ñuy julli tey.
Ah.
Billahi wallahi. Ma ne ko boo neexoon, ma ne waaw, wala kat aatee naka jox nan la saba an juróom-ñaar, te man sama juróom-ñaar yi du ñu nekk leneen. Bu ñu ma naree may juróom-ñaar si oto yi, oto lañ may may. Bu ñu ma naree juróom-ñaar ci kër yi, kër lañ may may.
Bu ma nee juróom-ñaar ci lépp loolu laaj ci loolu laay am. Yàlla nee may na ma juróom-ñaari rakka ci ñaari ñaari rakka yu fi nekkoon. Aha kay, fajiri ñaar la woon, tisbaar ñaar la woon, takkusaan ñaar la woon, timis ñaar la woon, gee ñaar la woon. Dolli naa si juróom-ñaar. Fajiri bi bàyyi naa ko noonu, tisbaar ma dolli ñaar muy ñeent, takkusaan ma dolli ñaar muy ñeent, muy léegi dolli naa ñeent, timis ma dolli benn muy juróom, gee ma dolli ñaar muy juróom-ñaar. Dolli naa juróom-ñaari rakkaa ci ñaari ñaari rakkaay. Xanaa kay lii bu doon tricher rek, lii kay moo gën a jub Mbàkke Sakho wala Ibra?
Vraiment moo gën a logique de.
Ma ne ko léegi Mbàkke, mu ne waaw. Ma ne ko yow xanaa boo jullee, xanaa yonente bi julli woon na kay, xanaa di nga ko may kay, moom julli na nag ñaar ñaar nag, bu dee ñaar ñaar la. Mu ne ma waaw, ñaar ñaar la julli kay. Ma ne ko waa léegi yonente bi dund na, jóge na Makka dem Madina, dund na 23 ans de diine. Julli jaa ngi Makka, julli jaa ngi Medina, julli jaa ngi Chem, julli jaa ngi Irak, julli jaa ngi Israël, julli jaa ngi Palestine, julli jaa ngi Chine. Ñëpp a ngi julli lan Mbàkke? Ñaar ñaar. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waa Mbàkke, naka la ñuy xëyee rek lépp nekk ay ñaar ak ñeent ak ñett? Loolu kay mënul am Mbàkke nag. Te temps yooyu amul communication, amul voie de communication, amul téléphone, amul TikTok, amul dara. Xanaa kay dina am ko gis sax ne man de fekk naa gars yi fële du julli ay ñeenti rakka, man xaw dara, histoire zéro. Njëkk doo ñu indil tuuti histoire sax ci problème boobu. Yow de bi nga ñëwee indi sa ñaar ñaar, gars yi ne la eh déet Mbàkke, sànni ko ci xaj. Ah ñi la moom dañuy indi seen ñeent ak ñeent rek rek rek, gars yi toog. Mbàkke, lii diina la, diina du foo.
Xaaral ma kaas, mais gars yi tapotewu leen live bi de. Tapote leen mu jug waay yéen it.
Ci wax ji bëgguñu may
Yeggaleel kaaw.
Leeral li nga expliqué foofu leer na de, maanaam ñeent ñeent yi, maanaam dëkk boo dem amul werante, mais ñaar ñaari bi mu ko jëlee rek commencé nañ ko wax ne lii foo ko jëlee, mais lan moo tax ñeneen.
Yàlla dafa am lu muy jàngale bët. Yàlla waxul na ngeen xool ci alxuraan bi naka la ñuy jullee. Yàlla ne wa ja'alnaahum immatan yaxduuna bi amrina wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraati wa iqaamati salaati. Danoo jàngal yonent yi naka la ñuy jullee. Xam nga luy faala? Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Faala, c'est la manière de dañ leen toog ay dañ leen wax yi naka la ñuy jullee. Dañoo jàngal yonent bi. Yàlla ne wa in xiftum farijaalan aw rukbaanan fa iza amintum faskurullah
kama allama
kum maa takunu taalamun. Yàlla nee na boo leen tiitee julli leen ngeen di dox wala ngeen di war. Boo leen ñibbee kër ga jullee leen, mooy fàttaliku Yàlla bi, jullee leen nun leen ko jàngale woon. Julli kenn du ko jàngal magum jëmm bu lu dul diine ji bees. Alxuraan ji pour ay magum jëmm lañu. Diine xale, julli xale bu am 5 ans, 6 ans, 3 ans ngañ koy jàngal, 7 ans, 8 ans mu màgg. Yàlla dina taxaw si alxuraan bi, da ngeen taxaw ne allahu akbar, allahu akbar, seen la ilaha illallah, ngeen tari fatiha, ngeen ah loolu ngeen di xaar Yàlla def ko ci. Kon dañu nekk ay élèves pri, kon dañuy dellu maternel rek. Kon kay déedéet. Alayhi salaam moo jàngale julli. Yàlla bët dafa am lu muy jàng. Gis nga mën nga changer lu li ngay dégg, mais bët taxaw léegi nga julli takkusaan nga def ñetti rakka nga xool. Dina bët day jàng. Yàlla ne moo ñu may bët, may ñu xol, may ñu lépp, may ñu touché. Bu ci nekk dafa am lu jàng. Rakka kenn du ko changer ba àdduna du jeex. En plus am na yeneen preuve nag 19. Donc Mbàkke Sakho yàkkamti moo ko dal, te bu waxee dara du ci génn. Lii mooy problème bi. Xam ngeen ne sabaan minal masaani julli nekku fa, xam ngeen ko. Bu dee fi julli nekk na fa rek, ma ne mooy preuve ne alxuraan leerut. Kon Mbàkke lañu yónni pour mu leeral ko. Lu leer kay xanaa di ngeen ko liiree léegi. Bu leen ne dellu leen, dem leen xool aay bi, dem leen liir. Jox na la juróom ñaar ci ñaar ñaar yi ak alxuraan ji tedd ji. Ana julli? Dégg ngeen fa julli, leer na.
Man wax dëgg déggoo ko fa de.
Dégg ngeen fi rakka, leer na. Sujjóot génn na fa, leer na. Rukkoo génn na fa, leer na. Ku ko wax da ngay kàcc. Loolu mooy kii ku ko wax.
Loolu la ñuy défendre gaayam yi bu ñu demee ci panel yi, loolu la ñuy défendre li muy wax.
Ah, ku ko wax day kàcc wala.
Te ñoom dañuy wax ne ñoom li ñuy wax alxuraan moo ko jàngale julli al maanaam leeral ko noo xam ne nii.
Maanaam li Mbàkke Sakho rek la ñuy répété te par force loolu mooy dëgg. Nga xam ne ñoom duñu am esprit critique envers moom. Comme yow ni nga ko amee, nga xam ne yéen a bokk maanaam benn delluwaay, mais boo waxee naka su dul noonu da nga koy rappeler à l'ordre. Ñeneen ñi moom dañoo mel ni c'est des suiveurs rek, c'est des
Gis nga Mbàkke, bu ma waxee 2019 laa ko xam. Mu ne ma ne ma julli ji, waxtaan julli ji, ma ne ko man ñaar ñeent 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 ñi la daal yi ñuy gaay di julli laay julli. Boobu sax maa ngi va et vient, man def naa va et vient yu bëri balaa may gis yenn versets yi. Julli naa façon julli bu nekk ci dëgg dëgg dëgg. 2009 ba 2017 jaxasoo naa woon trop ci julli ji, parce que lépp ak ci alxuraan da ngay wut dara ci. Ma ne ko Mbàkke, mu bu ñëwee ñaar ñaar, ma ne ko foo ko jëlee? Mu ne ma wala qad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil aziim. Damaa reetaan. Mu ne ma lan la? Mu ne ma lu tax nga reetaan? Ma ne ko Mbàkke, verset bi 3 weer laa ci def, ba 3 weer laa def ba xam ba yegg ci verset bi. Man dama cangoon, dama ñëw di lire alxuraan ne alxuraan mooy sama delluwaay. Ma ñëw ba surat Imran, def moon attention ci verset 7 bi: huwa alladi anzala ilayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat, ba fa amma alladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha ila axirul aya. Ma ne bu ma sama borom waxee que man de wàccee naa ñaari façon aaya ci téere bii, am na ay muhkam, leer naññ la, am na ay mutashabihat nag. Borom xol bu feebar rek moo koy jëm a firi. Ah, ma ne man am naa problème. Man bu dee xaw ma aaya yi, man fu ma jëm léegi? Naka lay liire alxuraan? Naka lay continuer léegi? Mën naa ñëw si aaya firi ko di ko jox maanaam, te Yàlla nee na ma ah mun na am boobu mutashabihat la. Maanaam dafa mel ni ma dem ngénte, ma yegg ngénte ba comme nombre de aaya yi comme 6300 et quelque la, ma fekk 6300 et quelque boolu ngénte rek, ñu ne ma am na ay bool yu am poson rek, ma sëgg di lekk. Ah déedéet, ah man yéen ay dof ngeen, man du ma dof ma nag, man damaa taxaw. Ma ne waaw, ma liir liiraat liir liiraat, ma gis indi tradition yi ñi ne source inter, en tout cas daal Yàlla nee na borom xol bu feebar ak nuñ ko munti firee, ça importe peu. Am na ay verset borom xol bu feebar rek moo koy jox firi, kenn xamul firi bi ko du Yàlla. Yaa xam équivoque nga wa yéen xam noo leen ko mën a kiiyee, mais daal li leer moom nitu safara moo koy firi. Xol bu feebar mooy nit moom mooy naafiq, moom mooy nitu safara, moo yéeféer yi ñoo nitu safara lañ. Ma commencé def occurrence su lépp lu ci man Yàlla, pour man Yàlla noonu lay jàngale. Day jël benn mot dugal ko ci ay versets yu bari pour jàngale benn principe wala jàngale benn définition benn mot. Wala sax mu dolli ci benn virgule, wala taktumunahu litubayyina linnaasi wala taktumunahu, nga xam lu bayaan mooy lan. Donc ma def occurrence moo yooyu yëpp ci verset boobu. Ma commencé huwa allazi anzala ilayka kitab, ma def kitab, xool kitab lu muy firi, ci laa doon découvrir kitab mun na doon sax décret, mun téere yëpp kërti kërti. Minhu ayatun muhkamaat, xam ma xool lu ayat d'abord, dem ci ayat, dem muhkam, clair clair clair, uxkimat ayatuhu, ba ma yow ci mutashabihat. Ma ñëw mutashabihat, def occurrence bi, dem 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 dem, commencé juif yi noo ñëwoon nag yëpp nuroo Bakara non Moussa de nel sa borom nañu kii dañu bayin la naa maa hiya. Yàlla di décrire. Ma yegg ci allahu nazzala axsanal xadiisi kitaaba mutashabihan mathani, te Yàlla wàccee na giñ ngaa mat, ñu ne giñ ngaa rafet xadiis mutashabihaat yi. Yàlla nee na ay masnaa lañ. Mutashabihaat yële mu waxoon képp ku ko firi sa xol bu feebar nga yor. Fii mu newul allahu nazzala axsanal xadiisi kitaaba muhkamaatun masaani wala muta, déedéet, mutashabihaat li indi, mu ne masaani. Te dafa indi kitaab, dafa ne fële fële dafa ne woon huwa allazi anzala ilayka al kitaab. Fii mu ne allahu nazzala ahsanal hadis kitaab, mu indiwaat mutashabihaat yi ne ay masna lañ. Léegi nag ma am moo bu bees, masna. Ma def masna tamit, ma toppaat masna ba, ma ne waale masna mooy la mu ne mutashabihaat ay masna lañ. Léegi xaaral ma xool masna yi, may dem wa in xiftum allaa tuqsitu fil yataama fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masna, dem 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 ba yegg foofu Mbàkke nekk wala qad aataynaka sab'an Minal mathani wal quran al azim. Yàlla moom ma ne woon fële mutashabihaat yi kenn mënu ko firi ku dul Yàlla, borom xel bu feebar moo koy firi. Mu yaa ne mutashabihaat yi ay masna lañu, fii mu naan masna yi juróom-ñaar lañu. Ma xalaat 3 mois laa def si lii, parce que boo ci def occurrence bi 400 fois, bi 200 fois, bi 90 fois, bi 11 fois, ça dépend de occurrence moo. Il faut ma def moo yëpp, ma jël sama cahier di bind fii lu muy firi fii, fii lu muy firi fii, fii lu ñu ko firee fii. Mais remarqué naa fii huwa allazi anzala ilayka al kitab, fële allahu nazala ahsana al hadis kitab, fii wa laqad aatayna sab'an minal masani wal quran. Gis nga kitaab, kitaab, quran ñoo koy wax. Ma ne waaw, mutashabihaat ne woon dafa nuru, lu nuru dafay répété wu. Moo tax ñu ne yu ñuy baamu mooy premier critère, dañoo nuru. Deuxième critère, dañoo répété wu. Aaya yooyu ñoom laay wër. Troisième critère, ay ñaar ñaar lañu. Quatrième critère, ñaar ñaar yi juróom-ñaar lañu. Cinquième critère, kenn mënu ko firi ku dul Yàlla. Ma ubbi alxuraan bi, am naa idée, mais ma liir Fatiha, bismillah rahmaani rahim, firi nañ ko de. Alhamdulillahi rabbil alamin, firi moom firi nañ ko de. Ma dem siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin, firi nañ ko de. Ma yegg Baqara, bismillah rahmaani rahim, firi nañ ko de. Alif lam mim, ma taxaw. Ah ah, Mbakke taxawul de.
Waaw, firi na ko de.
Mbakke de du taxaw. Donc ma ngi alif lam mim, ma taxaw, ma ne waaw. Tout de suite xamoon nga ko, ñun ñëpp xamoon nañ ko que xuruf yooyu 14 lañu. Saba an minal masaani 14 lañu. Juróom-ñaari ñaar ñaar mooy juróom-ñaari peeru dàll, 14 patu dàll lañu. Par ñaar dàll, par ñaar lañ ko jaayee, kenn du ko jaayee par benn. Ma ne alif laam mim di benn, alif laam mim saad ñaar, alif laam ra ñett, alif laam mim ra ñeent, kaaf haa yaa ayn saad juróom, baa haa juróom benn, ɗaa sin mim juróom ñaar, ɗaa sin juróom ñett, yaasin juróom ñeent, saad 10, haa mim 11, ayn sin qaaf 12, qaaf 13 ak nuun 14. Mooy saba an minal masaani yi. Danoo nuro. Waaw, haa mim, haa mim, alif laam mim, alif laam ra. Dañoo répété wu. Waaw, haa mim, haa mim, haa mim, alif. Ay ñaar ñaar lañu. Waaw, ñaar ñaar lañ kañ. Ñaar ñaari juróom ñaar lañu. Waaw, juróom ñaar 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 la. Kenn xamul firi bi ku dul Yàlla. Ma ne kon xam naa.
Nee na Yàlla di wax yoo.
lii mooy Nee na moom boobu la ko Yàlla def téléphone, SMS.
Mooy SMS, SMS Yàlla mooy ayn sin xaaf.
Waaw, léegi bu dee Mbakke firi na aaya yi, kon léegi ana aaya mutashaabihaat yi kon?
Moom laa bëgg a xam de.
Yooyu ñuy firi noonu. Kon de ñun ñëpp safara lañ jëm. Waaw, bala Yàlla nee na borom xol bu feebar rek moo koy firi.
Allahu akbar.
Donc ma dig gën a diib, ma gën a gës, ma gën a gas ci 28, ci 28 lettre alphabet arabe yi, Yàlla 14 la si utiliser pour bind xuruf yëpp, juróom-ñaari ñaar ñaar. Boo defee bu ci nekk valeur, boo def alif li 1, laam bi 30, mim bi 40, 71, nga def ñoom ñëpp, juróom-ñaar yi dañuy tóol, juróom-ñaar yi duñu tóol. Saban minal masaani. Boo leen aligné 14 lettres yi ñu utilisé, bu ci nekk nga jox ko valeur am, juróom-ñaar yi dañuy nekk mooy Yàlla mu ne hatta iza balaga ashuddahu wa balaga arba'ina sanatin. Juróom-ñaar yi dañuy nekk moins de arba'in, juróom-ñaar yi nekk arba'in au plus, dañuy mineur, ñële dañuy majeur. Donc man aw benn kii verset bi dem ci teel a gindi ko, ma ne ko bii moo ci laa xam ne nag boolu yu am poson yi, ma teggi alif laam mim, firi poson la, alif laam ra firi poson la, ha mim firi. Ma jël 14 bool yooyu, ma teg leen de côté, ma nekk ci sama laax di lekk à normal ngenti.
Mais maam defaat na beneen firi bu bees, nee na alif laam mim yooyu yëpp c'est des titres, maanaam turu yonent bi la, turu yonent bi sallallahu
Moo ko wax, moo ko wax. Donc moom xam na signification bi. Donc moom nee na xam na ko, Yàlla ne kenn xamu ko. Léegi Mbàkke génneel ñu kon ñan ñooy aaya mutashaabihaat yi bu dee du yi, parce que kenn mu leen firi ku dul Yàlla. Déedéet Mbàkke, dangay nga dem ba xoolal pour julli ñaar ñaar, yóbbu ko ci génnee faatee ci alxuraan, parce que léegi saba an mooy fatiha wal quran al azim. Fatiha ak alxuraan ñoo nekk ci téere ba. Léegi téere bi tudd alxuraan, téere bi alkitaab la tudd Wala nag alquran wal sabaa, wala nag wal sabaa minal masaani, wala wal fatiha, parce que fatiha bokkutul si alquran. Waaw, problème ñëw na xanaa kay. Yéen nag léegi ñu topp Mbacke Sakho. Mbacke ne man topp ma lu dul alquran, yonent bi waxe wuñ ko lu dul alquran. Waaw, bu dee yonent bi alquran jooju nga xam ne moom rek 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 Mbacke lañ ko waxi, comme ne nga Fatiha bokk ca. Waaw Mbacke, kan la ñuy wax yi alquran? Kon Fatiha, kon Mbacke, waaw, dañuy dimbali moom ñu ñëw. Fatiha moom fu mu jóge? Buxaari moo ko indi wala?
Saxal ne Fatiha bokkut ci alquran.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ma ngi boobu def naa vidéo boobu ba barke démb, wane ko mu koy wax carrément. Nee na ñaar ñoo nekk ci kitaab bi, alquran ak Fatiha, sabal minal masaani. Nee na boo génnee sabal minal masaani ci lay des alquran ci téere bi, boo génnee alquran ji mu des sabaan minal masaani ci téere bi. Yàlla ne may naa la Fatiha ak alquran, fa la ko yóbbu. Waa léegi Mbakke, kon lu tax muy topp Fatiha? Kon lu tax mu koy jullee bu dee waxuñ ko te moom topp lu dul lu ñu waxee yonente ba, te moom nee na Fatiha kenn waxu ko yonente bi, kon moom tamit mu koy jullee, fu mu ko jëlee?
Contradiction la de.
Yéen a ngi xalaat lii la ñuy wax. Mbakke na ñëw tontu. Mu ñëw ne sàngara araamut, ñu won ko ne sàngara dafa araam. Mu ñëw ne bu Yàlla soril ñett la, Yàlla dafay araam na, moo gën a ndaw ci li Yàlla nu muy araamale. Billahi wallahi, bu Yàlla waxee ne araam la, bu Yàlla waxee ne sàcc dafa araam, mun naa dugg ci néeg ba, mun naa dajji coffre-fort ba, mun naa compter xaalis ba, mun naa xam ñaata la. Bu ma ko ci delloo dem sama yoon, defuma dara. Yàlla dafa ne ju sàcc dafa araam, sàccuma de, dama sàcc na? Déedéet, kenn du sàcc zéro. Boo sàccee moom da nga sàcc un jëm kaw, zéro laa fa génnee, sàccuma. Bu la Yàlla waxee bul jege sàcc, bul jege sàcc, bu munoo jege coffre-fort bi, munoo tàll sa loxo nga laal ko. Moo tax mu Yàlla ne woon Aadam bul jege garab ga. Beneen problème, bu dee xaraamul, kon lu tax Yàlla wàccee Aadama? Kon de Yàlla daa tooñ Aadama d'après Mbacke Sakho wala?
Allahu akbar.
Mbacke nee nga sunu borom dafa tooñ Aadam parce que bul jege araamut. Te Yàlla dafa newoon rek Aadam bul jege garab gi. Kon nag Aadam bu jege, Yàlla waru kaa wàccee de.
Wala taqraba hazihi shajarata fa takuna min az-zalimin.
Ah, wala nag nga araamal ko comme ça Yàlla bañ a tooñ Aadam. Dégg ngeen yéen ñi topp Mbacke Sakho, képp ku ci nekk bul jege araamut, bul jege ñaari araam la. Bul jege, Yàlla dafa xam ne boo jegee da ngay def. Yàlla dafa xam, Yàlla da lay protéger contre yow. Bu Yàlla waxee bul jege, gisoo moo tax seedaan ne ko lekkal, gisoo seedaan ne ko jegel de, parce que jege na. Seetaan ne ko lekkal direct. Moo tax bu Yàlla bul jege, boo defee da nga def ñaari violation. Da nga waroon ñàkk a jege nga jege, nga waroon ñàkk lekk nga lekk, wala ñàkk sàcc nga sàcc. Bu Yàlla ne sori néeg bi, donc bu mu noon bul jege sàcc, boo duggee néeg bi, bu coffre-fort nekkee à gauche, mën nga dugg néeg bi de, mais à droite ngay dem, doo ko jege. Mais bu la nee soril sàcc néeg bi sax, boo fa dugg, boo rombee néeg bi furaas ngay def, parce que bu la nee soril, boo ñàkkee sori bàkkaar la, boo jegee bàkkaar la, boo defee bàkkaar la. Bu leen ne soril, ñetti violation ngay def. Bu dee def nga yow mbakk nga ne yow araamul, ñetti araam. Xam nga luy araam? Ma indil ko naxata antaxa, arrêté, cessé. Ma ne ko Yàlla bu dee am naa sama ñaari doom yu jigéen ñiy wax ak ñi am seen benn xarit, kenn ki am na xarit, Fatou am na benn xarit en face, mais Astu amu fa benn xarit, daaw fa dem, musul dem kër ga, kër ga la bañ pour une raison xaw ma ko. Mais Fatou moom day dem rek. Jékki-jékki mel ni Mbàkke ñëw fa, benn bandi yor na ay millions am, xamoon naa ko, ñoo jàngandu wala yu mel noonu. Moom nee na moom du am jabar, moom nee na xale yi moom am na 10 millions par mois, moom day tëdd ak ñoom rek. Ah, du ma jël ay mesures. Ma ne Astu, Fatou, kaay leen. Kan moo fa doon dem? Fatou. Fatou, yow da ngay arrêté, da ngay anta, da ngay naxayaa. Xaraam na yow à partir de tey, il faut que tu cesses. Loolu araam la à partir de yow.
Mais comme Astu daan na fa dem, kooku laa ne xaraam na ci moom parce que musu faa dem. Mais ki fa daan dem, da nga ko ne mu arrêté, mu cessé. Yow arrêtel, yow su boo sa doom arrêtel, nga ne yow xaraamu, mu defar ko. Yàlla ne arrêtel dara.
Wax dëgg Yàlla.
Yaa ahlul kitaab bi laa taqulu salaasa, bu leen wax salaasa, nga ne antaxa, nga ne déedéet, continuer, araamul. Kon mën nañu wax le Père, le Fils et le Saint-Esprit.
Subhanallah.
Ah, ma ko wax di xaraamul ñu jaamu le Père, le Fils et le Saint-Esprit.
Parce que moom définition araam ci moom mooy il faut texte bi indi baatu araam.
Indi baatu araam, jeex na tàkk. Ma ne ko waa léegi Mbacke, d'accord, léegi du ne il faut baatu xaraam ñëw. Ma ne waaw Mbacke, ma ne ko lu tax doo lekk xaj ak mbaam suuf ak ñoom seen? Mu ne noonu loolu dañ koy mbaam dañ koy war. Ma ne ko déedéet, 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 yaa ne woon bu xaraam ñëwut, gis nga. Donc moom bu ko neexee rek mu araamal lu ko neex.
Mbaam kay Sénégal dañ koy war, mbaam duñ ci war ci réew yëpp, te am na réew yoo xam ne waruñ ay mbaam nag, dañ koy lekk. Wala ata bi pour Sénégal.
Xam nga day fontu. Ma ne ko dangay lekk xaj par force, nga lekk mbaam sëf par force, nga lekk fas par force, nga lekk lépp lu indi lu dul mbaam xuux lekkal. Wala nag bu fi indi yaa ne woon bu xaraam ñëwut doo xaraamal, gisuñu xaraam. Gisoo, donc règle moom da koy def bu ko neexee rek, mu créé règle bi fii ba ngeen yaakaar ne règle bi règle la de, mu fële di ko dëggati, di def lu ko neex. Ma ne ko waa léegi d'accord, ma ne ko waa léegi Mbàkke julli na, xoolal nu mu bañee julli, xoolal nu mu bëggee yàq julli ji, xoolal preuve baa ngi nii. Yàlla lan la wax? Bu dee mandi nañu bu ñu.
Laa taqrabu salaata wa antum sukaara, bu leen jege julli.
Dafa ne julli dafa xaraam. Mbàkke de nee na dafa xaraam julli.
Ah.
Ah, moo ne il faut xaraam ñëw. Laa taxaru bu le fële mu ne déet xaraamul, mais laa taxaru bu salaata moom mu ne xaraam na. Bii da ko araamal moom. Mbàkke di araamal julli, di daganal sàngara, xool leen lii rek. Te d'après di violer propre règle am. Moo ne woon tant que xaraam ñëwul laa taxar bu du xaraam, mais laa taxaru bii moom comme julli la dama ko araamal, julli ji la bañ.
Daa tayal de. Yaa sel jalaali.
Mais yéen a ngi réfléchir.
Vraiment.
Laaj leen ko lu tax muy araamal julli. Moo taxaw mu ne julli kay boo mandee dafa araam. Déedéet, yaa ne woon mu ne loolu da ngaa mandi. Ma ne ko mais bële dafa ne amali seytaane la, xanaa amali seytaane kay du mandi. Yàlla ko waxoon nag justement du mandi boobu nag sangara bi moo ko indi, wala yow da ngaa fàtte. Dafa fàtte di.
Moom day def contradiction yu bëri.
Gisoo moom fàtte ne waa ji sangara si moo ko def noonu, sangara si mu jëm a daganal. Bu tax moom mu araamal julli, mais sangara dagan na.
Muy jéem a teg joxe comme ali bi waa ji dafa mandi woon, te moom nee na mandi amut problème.
Waaw, te moom ne man de amul problème, ni mën nañ naan bu ñu kiyee rek naan, mën nañu naan. Mais muy déedéet, dafa waroon ne kay julli kay mën nga kaa def, on s'en fout, parce que yaa ne woon araam foog mu ñëw, araam ñëwut. Gisoo fii arrangé wu ko. Donc Mbacké day jouer, képp ku ko réalisé wul, c'est que dangay font. Mu xëy mu dem Màkka Shawwal.
Korite.
Ma ne ko waaw, ma ne ko Mbàkke waaw Saaxo, ma defal ko vidéo, ma ne ko waaw, mais yow xam nga ne xamoo weer yi ñu war a dem Màkka. Yàlla na alxajju ashuru maalumaat, ñu ne yan mooy weer yi, nga ne xamagoo ko, maa ngi koy wër. Waaw, kon kay da ngay toog ba wër ko ba gis ko bala nga dem Màkka kay xanaa, wala?
Te dëgg dëgg.
Yow xamoo ñeenti weer yi ñu doon war Makka rek nga ne ginnaaw, mu ne ginnaaw moom daal léegi da nga jàpp ginnaaw koor ga. Loolu koy wooyee ginnaaw koor ga, sañul wax kii mu ne ginnaaw koor ga rek, te moom ñaari mag te nee na sawal rek la, wala sawal ak zul hijja ak zul iida.
Xanaa moom jàngut wala tax fa maa laysa laka bihi ilmun, bul def loo amul xam-xam.
Jàng ko. Yow Yàlla ne weer yi ñu xam la, yow déjà cuune nga, xamoo ko ba pare ngay dem te xamoo ko, te tant que xamoo weer yi mënoo dem.
Yàlla ne alxajju ashhurum maalumaat.
Waaw, xamul weer yi de, te dem na, te léegi mu ngi def campagne am, léegi ubbi na agence de voyage, da yóbbu gars yi chaque sawal ñu dem foofu di aji ki umra ngeen dem de, dama leen aji de, aji zul hijja lay commencé.
Am na agence de voyage kon Mbàkke bii ci lu leer la nekk.
Mbàkke xam na lu muy def, Mbàkke.
Leer.
Xam lu muy def.
Gisoo ko moom ak Ahmed, gisoo ñu taal gaa yi fii, taal soob gaa yi fii, dañuy créer télévision Mbacké Sakho. Léegi kaa moom ak Ahmed Cissé ñu joxe seen xaalis, ñu joxe seen Wave yi, gaa yi dugal xaalis ba te teg, ñu xëy xeex xuloo xuloo lu yooyu. Kii ñëw gën a saaga ko ndey ne kii doomu xaraam la, xamul dara. Xoolal pour gaa yi fàtte nañ xaalis ba, pàccoo nañ ko, yàgg na. Ñu ngi waxtaan ci suuf, ah, ana xaalis bi? Dañuy ñëw di xuloo xuloolu, fekk ci suuf ñu ngi waxtaan di reetaan gaa yi. Anal man bu dee gor nga, nee nga dañuy créer télévision. Yéen ñi def 500 000, ñi def 1 million, ñi def 100 000, ku nekk nga ñi def 10 000, ku nekk def nañ ci xaalis. Xam naa ko ci def million. Ngir xëy rek xuloo xuloo, saaga saaga rek noppi. Ne Mbacke ñu laaj ko Mbacke noonu, léegi nañ ko bàyyi noonu, c'est-à-dire déedéet.
Ana xaalis ba?
Ana xaalis ba? Xaalis wala télé kañ? Télévision ko war nga jox suñu xaalis.
Dëgg.
Jullit li ni jikko jullit la.
Dëgg Yàlla am du yi ngay wor la.
Mais ñoom sax ñu joxe seen xaalis, mais yéen, mais sax jullitewu leen, parce que nit, mais waa, mais nit mun leen def nii da ngeen noppi. Donc nag Mbàkke subahaat mun naa fi toog 910 at di wax ci Mbàkke mu subahaat yi mu def. Nee na mën ngaa jullee taati neen.
Asbunallahu wa ni'mal wakil nga ne.
Billahi wallahi wa taala.
Ah, lii nag ëpp na nag.
Nee na ah, du xanaa te du yére pour kan la? Mu ne Amath Cissé yére est-ce que pour Yàlla la? Yàlla kay lépp lay gis. Neen yére pour nit ñi la, moo tax ñu koy sol. Donc Yàlla moom bu jëlee taatu neen garaaw am garaaw, amul problème. Amath Cissé ne ko Amath Cissé ci loolu sama jabar mun na maa jiite am? Mu ne waaw. Mu ne ah, kon de julli ji neex na de. Ah, sa jabar jiite la taatu neen.
Sa jabar jiite la.
Ah.
Man de Ko xel maa ngi ca rukkoo ba.
Taatu neen la wax de. Billahi wallahi moo ko wax.
Yaa sel jële ali wal ikram. Tàng naa jër. Taal sama wantiloo bi.
Taalal kay, tàng jëf li gàtt may man maa ngi ñàq, wallahi wa taala, man maa ngi ñàq. Mu ne ñoom Sadio Mané nee na bu nekk ci terre bi, ah, nee na ah, Yàlla fa rijaalan wa in xiftum fa rijaalan, comme ñoom dañuy rijaalan, kon nag mën nañu julli bu ñuy p a b b a paas. Nee dañuy julli, nee na dañuy daw di ne ci football bi, ci terrain bi di julli. Julli ji lay saboté.
Ñan lay wax booy football?
Booy football ci biir 90 minutes, nee na mun ngaa julli ci biir terrain bi ngay daw.
Léegi buñ la amul joxee bal ci kaw nga war koo amortir, nooy def?
Waaw, lépp nee na amul problème, tànk yaa ngi si kaw tànk yi rek, garaawul, yaa ngi julli.
Li est-ce que li Mbàkke ko wax?
Billahi wallahi wa taala moo ko wax, wa rabbul kaaba.
Mbàkke day saboté diine Yàlla ji de.
Day saboté julli ji laa la wax, moom la ñëw pour saboter.
Ay waa jile.
Lépp lu muy wax ci julli ji pour saboter ko la. Ma ne ko waaw Mbàkke, waaw. Mu ne ma naam Saaxo. Ma ne ko waaw Mbàkke, allahu akbar bi de yaa ngi koy tudd moom, subhaana bal azimi, subhaana bal alaay, ñoom foo ko jëlee? Wala mu ne ah, bàyyil noonu rek, ah tamit.
Bàyyil noonu.
Waaw. Billahi bàyyi loolu la ma wax. Ma ne ko ah, mu ne mais Yàlla saba déedéet, wax ma la Yàlla neen saba rabbal ala, dama ne fan la Yàlla wax boo sujjootee na nga ne subhaana rabbil ala, booy kabbar na nga ne allahu akbar, boo génne si booy rukkoo booy sujjoot na nga ne allahu akbar. Foofu laa la laaj Mbàkke, ak subhaana rabbil azim bi ngay wax si boo rukkooyee foo ko jëlee?
Loolu moom da koo sàcc ci sunit yi moom.
Voilà, da ko subtiliser, am subtiliser suspicieusement. Donc Mbàkke dafa jël di gëm di jag di julle lu ñu ko jàngale woon à pourcentage à 15 wala 20%. Xam na ne il faut mu ne allahu akbar, xam na ne il faut rukku ni ngay rukkoo sax bokkul ak juif yi ni ñuy rukkoowee, même ni ñuy rukkoowee normal nii ak ñuy sujjootee bokkul ak yeneen gars yi, gisoo ko fenn ku koy def du dul ñun.
Donc ku bëgg yonent bi bañ a jàngale julli, Mbàkke sax ne day jàngale julli. Mbàkke ñu lay topp, julli ji nga bañ. Iblis, gis nga am na ay coraniste, ñoom duñu julli, duñu woor, duñu asaka, nee nañ xàjj mooy débat. Am nag ñeneen ñu wootewu xam ne ñooñu bu ñu rombee ñooñu, am na ñeneen ñu ne xaaral ñu dugg, mais ñu yàq biir yi si biir, ñu mel ni ñu tam ay coraniste lañu, ñu yàq julli ji. Comme léegi nee nañ il faut ñu julli ñoom par physique, par force, mais il faut physique bi tam ñu jëlee ko ci physique normal bi, ñu jëlee ko ci Yàlla ni ko Yàlla waxee. Déedéet, nañ ko waxee neneen, jël ay hadis di jajale di wax lu amoo benn dalil. Saban minal masaani muy julli, amoo beneen verset bu lay confirmer. Yaa ne woon dafa leer, ana ci kan la leer? Ci kan, ci kan, ci kan la leer? Nee naa billaahi wallahi wa taalaahi, képp ku newul ne alxuraan leerut, Mbakke moo koy leeral. Bu dee saba an minal masaani yi gis nga fa julli ak woor kii, naafiqe nga. Il faut nga ne alxuraan leerut kay, parce que gisoo ko fa, man gisuma ko fa, kenn gisu ko fa si àdduna bi. Kon naka lay te expliqué nañu ba léegi doo ko gis. Mu wax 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 ba léegi doo ko gis. Mu wax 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 doo ko gis fenn, amul fenn. Saba an mu firee ko juróom-ñaari aaya ñu ba mu jël firi jàmbur bi. Sabaan minal masaani moom firee ko sabaan kese. Ngeen taxaw di jàkkaarloog moom. Ana sabaan fu muy firee sept? Naka lay firee sept versets que l'on répète? Li yëpp sept ko moom. Ah, sept bi foor na de. Mbakke bi Yàlla la xanaa léegi sept kese. Nga indi sept bi ba pare, nga tëb ci verset que l'on répète. Li yëpp sept rek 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 nga ko firee. Nga ne yéen da ngeen sérieux. Mbakke, il se joue de vous. Léegi nag ku ko bëgg topp say mbir la. Leeral nañu ñun alxuraan mooy sunu delluwaay, mais duñu prétendre nekkuñ fi di fen, di jéem a di caresser les gens dans le sens du poil mukk. Képp ku wax dara buñ ci d'accord lee dañ la koy wax. Yàlla loolu la wax, surat 9 verset 122. Yàlla nee na bu leen mobiliser, bu leen yóbbu ñëpp, na toog leen di pondérer, n'est-ce pas? Ñun dañuy pondérer. Ku wax dara d'accord dañ la koy wax. Boo amee dalil nga, mais day noppi, gisoo du wax dara, xajam bi noppi.
Am na vidéo boo def.
Def naa 50 vidéo ci moom.
Nee na kenn ñemewut ko jàkkaarloo moom, débat moom ci xaw ma ban masala, yow nga ne pare nga pour.
Haj ak tabaski.
Tabaski.
Ma ne ko d'accord naa, na ñëw. Mu yollee ko mu ne.
Jotul message.
Non, dégg naa, non, dafa delloo kii bi, dafa delloo avance bi. Dërëm dërëm moo woowu rek. Wu wu wu.
Booye bi gisoon naa booye bi léegi ci suuf, mais dañoo mujj daw. Fi mu ne nii daal Metti na ci ñoom de.
Ah, dañuy daw kay. Ah, man de ay alxuraan laa indi teg.
Waaw.
Man de explication laa jëy teg. Xam nga ne sama sabaan minal masaami firi boobu moo gën te xool doo te def ma ko de. Xam naa nekku fa, déedéet, parce que munoo daw jullee la nu ko jàngale woo, munoo ko. Munoo ko. Moo tax munu kaa daw. Moo tax muy subhaan rabbil azim, subhaan rabbil ala, di allahu akbar, munu ko daw. Kon nag def ko rek. Kon Yàlla bu la jullee nu ko jàngale war nga yam ca, nga purifier sa salaat wala tasel bi salaat et cetera, nga appliqué ko, jeex na tàkk. 2 4 4 3 4, kenn du ko changé ba àdduna jeex. Du Mbàkke.
Mooy lan mooy mutashaabihaat ci moom ginnaaw moom alif laam?
Mutashaabihaat dafa yónni ay boyam yi, mu ne mu jël ay xaw nuroo yëpp yu nuroo yi comme deux kii. Ma ne ko waa Mbakki, Mbakki yii dañ koy firi ak kon day yéefir lañ. Yàlla ne kenn du ko firi, te Yàlla ne wa maa ya'lamu ta'wiilahu illallah. Yow nga ñëw ne déedéet, fii il faut mu am aaya yooyu. Te loolu lan la? Xoolal Ibra, gis nga bu ñu xalaatee, gis nga muhkamaat ak mutashaabihaat. Xam nga Yàlla de mutashaabihaat yi kenn mënu kaa firi ku dul Yàlla. Waaw, kon contraire bi lan la? Mooy lu ñu mën a firi rek. Gisoo bu ñu xalaatoon tuuti rek, donc lu ñu firi mooy moo bismillah dañ koy firi ba alif la lettre, donc da nga mën a firi lettre ABC, ku ko mën a firi NT K K K K R. Gisoo dafa yomboon, mu ngi nii ñu jàkkaarloog moom. Parce que Yàlla bu ne kenn mënul firi yooyu rek, loolu mooy ñeneen ñi mën na leen firi. Kon dem leen wari aay yi ñu mënul firi yi, jeex na. Mooy lettre kenn mënu ko firi, alif lam mim, alif lam ra ha mim, noo koy firi lu dul Mbàkke? Mbàkke de firi na ko. Donc nag moom fa amma lazina fi qulubihim zay'un, Yàlla musal ci loolu.
Ta maanaam wàllu beneen bi moom, ni muy araamalee ak ni muy daganalee tamit, dafa mel ni yenn saa yi day daganal lu araam, parce que fi mu baax bi mu teg li Yàlla tegut, parce que il faut mu gis baatu araam te yenn saa Yàlla bu leen jege.
Moom mu ne comme que gisul araam rek moom comme.
Moom dagan na, araamut.
Kon Yàlla day tere moom mu digle moom.
Nee na sàngara mën nañ ko naan.
Nan?
Billahi wallahi.
La ilaha illallah.
Nee na mais boo leen mandee nag doo leen julli, mais bu dee mandi wu leen dem leen julli.
Moom daa mel ni julli lay éliminer chaque jour nag.
Jeex na tàkk, julli ji moom il faut mu kobos ko rek, dafa am problème ak julli ji. Mais ñun billahi wallahi taala ñaar ñeent ñeent ñett ñeent dañ koy julli. Billahi dañuy lixaam, billahi nañ tari fatiha, billahi allahu akbar sama rabbal azim sama rabbal ala ñett yoon, ñaari fois dañuy sujjóot ñaari yoon.
Parce que noonu
ñaari yoon. Waaw, mais moom sax ñaata yoon lay sujjóot? Waaw, ñaar. Moom benn yoon lay sujjóot. Benn yoon, benn yoon lay sujjóot, du dellu. Waaw, mais xam nga du dellu, xam nga dañuy sujjóot toogaat sujjóotaat.
Ah waaw.
Mais moom day sujjóot rek jógaat, benn yoon la sujjóot daal.
Taaya nag du taaya.
Taaya ne julli ji si sujjóot lay jeexe. Boo sujjóot rek da ngay jóg dem seen. Sa jë bi sa bul toogaat, sa jë bi fu mu tegu si suuf rek da ngay birëb nga mel ni kuy 100 mètres carré, nga ne kuy course 100 mètres.
Mais nag man xam nga lu tax man ma xaw koo ragal, ginnaaw yow taxaw na ci sa kanam mu avoué ne moom rasul la. Mu ñëwaat ci mbooloo mu weddi ko comme moom. Mën naa def manipulation bu ne. Parce que nit bu dee yow sa wax da nga koo ragal devant tout le monde, mooy yow tu es capable de tout faire. Parce que yow par exemple man yow li ngay wax ci biir moom ngay wax ci bit. Fi mu ne nii ku ñëwoon ne la yow da ngaa gëm ne par exemple laxat jaakum bokkul ci alxuraan, da ngay dëggal sa bopp, doo dem ci biti di ko wax, doo ci biir di ko wax. Mais moom day taxaw ne Yàllaa ko yónni, mu ñëwaat ci mbedd ne waxuma loolu. Loolu naafeq la.
Wax na ko moom xam moom mu jaddit bi rek la instant. Xam mu jaddit bu demee ba ne bu Yàlla waxee yaa ayyuhar rasul, mu jaddit bi nekk fii kon kay neen rasul déjà. Loolu rek bu nee ne yaa rasul moom lay waxal kay. Amul yëpp ay maquillage rek la.
Dëgg la de.
Parce que boo nee bu Yàlla waxee yaa ayyuhar rasul bii ci verset bi man lay waxal, ne woo rasul bi.
Waaw.
Newul yaa ayyuhal mujaddid de.
Dëgg Yàlla.
Yaa ayyuhar rasul la wax de.
Mbàkke moom sincèrement.
Maquillage rek la.
Mais man gars yi ànd ak moom ba pare di dal ci sa kaw, ñoom xorom ñaa.
Waaw, faale mu leen. Xam nga man
lan lañ war def? Ñoom lan moo tax comme maanaam ndax ñoom boo leen waxee dañ naan la toppuñ Mbàkke Saaxo, ñun alxuraan ji muy wax lan moo tax léegi ñoom duñ taxaw ne ko lii nga wax nii leerut ci ñoom, indi seen opposition, mais à chaque fois dañuy gobe rek lu mu leen jox ñu
lu bëri. Non, xam nga xorom par exemple, xorom dafa araamal sàngara. Xorom maa ko wax.
Foofu ak Mbàkke foofu.
Xorom jubóor ak Mbàkke, mais du ko wax mukk foofu, day noppi rek.
Mais
loolu laa koy reproché. Man ci leen doon xuloo loolu ci suuf maak moom. Ma ne ko xorom lii baaxut. Nit bu dee àndoog Mbàkke ci lii, da nga ne sëñ bi man de lii moom sangara bi moom man gëm naa ne dafa xaraam, ngeen seen dalil teg. Bu dul d'accord baax na, bu mais yow boo noppee nga gëm ne lu muy dëgg yow, kon yow yaa ngi nëbb ñeneen ñi dëgg ji.
Da ngay dimbale nit ci bàkkaar, wala taawanu alal ismi wal udwaan.
Ah, li nga gëm defoo ko yow pour naanoo te dafa xaraam ci yow ak yeneen xorom yu bëri yi Mbàkke di wax, mais du ko du bëgg ko gêner ak ñu bëri, ah, ñu bëri si ñoom soora ñoom ñëpp am na yu bëri yi Mbàkke di wax ñoom kii kii gaal gi ñu mel noonu, am na yu bëri. Non, ah, d'accord ñoom, d'accord ñu, mais nag bon, buñ ko waxoon mooy yoon ñu yëg si live am, ñu ne ko ah sëñ bi ñun de lii ak lii ak lii ak lii, léegi nag qu'est-ce que tu penses? Xoolal léegi am na ñuy jullee ci nitam ñi, gis nga li ma wax léegi si sabar minal masaan yi, am na ay élèves am léegi dañ ko jël léegi di jullee ñaar ñaar ñeent. Léegi ñi ne ñoom ñu ne man lu ma ne man néew ma loolu lay firi de. Booy julli ñaar ñaar ñeent da nga koy jëlee ci jullee leen lu ko jàngale woon, man foofu laa ko jëlee. Lii du loolu. Mais gis naa Mohamed Gueye benn kii am li dégg dafa jël lii mu ne ba xam juróom-ñaari rakka ci ñaar ñaari rakka yi pour dellu. Am na ay gaayam léegi loolu la ñuy def, ñu ngi def ñaar ñaar ñaar, mais fa lañ ko jël, non, ñaar ñeent ñeent ñett ñeent, mais ci sama te man defuma loolu de.
Da nga ko doon joxe opposé rek ne la bu la neexee.
Opposé rek, voilà.
Mais ñoom buñ bëggee boobu sax, ñoom nan lañ koy départager? Kan moo leen wax ne da ngay bàyyi fajar bi noonu def?
Ah voilà, li dama ko kii rek, xam ne mun a nekk ba pare. Subhaana rabbal azim, subhaana rabbal ala day change fa ko jëlee. Doo daw, munoo daw.
Amoo foo jaar de.
Ya dafa tëj buntu yëpp. Yàlla bu lay defal dara, boo toppee Alxuraan, Yàlla ne julleel nun la ko jàngale woon, nga privé salaat. Yàlla waxul na nga ñëw si Alxuraan di wër naka la ñuy jullee, ne dañuy waxi yonent yi naka la ñuy jullee, ñu jàngal leen naka la ñuy jullee, yéen ngeen jullee leen la ko jàngale woon. Donc nag loolu mooy erreur bi. Je pense que loolu mooy problème bu réew ñun ñëpp, parce que aussi beaucoup de wahhabistes ak kii yooyu, ñoom seen problème mooy loolu. Mais Yàlla nañu Yàlla kii leeralal rek.
Jar na naññ de. Maanaam man nag bëggoon naa ñoom biñ nekkee ci suuf, xam nga li wane ne kenn mënta weddi li ngay wax, dañoo déglu ba mu neex leen ñu daw dem. Te bu doon beneen la, dañuy ñëw ne la li nga wax du dëgg. Nangam nangam.
Xaaral balaa ñuy jeexal, xaar ñu dem ci mariage.
Mariage.
Xam nga mariage institution bu am solo la. Yàlla dafa bëgg mariage na siiwa siiwa siiw. Bu doon sago Yàlla kañ, wallahi bu ñaar marié fépp, waxuma la bépp jullit rek, na bépp réew xam ne que ñaar ñi dañoo marié. Pourquoi? Parce que dana war a xàmmee njaalokat, parce que njaalokat boo accusé nit njaalo dafa metti, yow sax dañ lay dóor. Te pour nga xam ne njaalokat, il faut nga xam ñu marié wala.
Waaw.
Boo xamul ñu marié, mën nga xam kan mooy njaalo?
Déedéet.
Yàlla ne na ngeen marié wu, Yàlla ne na ngeen joxe can, Yàlla ne bépp contrat day am seede. Mbake ne déedéet, can moom soxlul seede. Can moom waaw, nee na yow ak jabar ji rek ngeen toog, ngeen d'accord ñaata sa can ji, 10 000 la, si 10 000 a ngi nii, léegi sama jabar nga, jeex na. Waa léegi ñun ñu ñëw, jeex na.
Mu yéen.
Billahi wallahi wa taala, jeex na tàkk. Nga toog ak jigéen ci biir salon, yéen ñaar rek, kenn nekku fa, nga ne ko bëgg naa la, bëgg naa la takk, d'accord naa, sa can ñaata la? 10 000 la wala 100 000 la wala 1 million la, mu ngi nii, sama jabar nga. Waa léegi ñun ñu dugg fekk leen foofu, ñun léegi leen fi nekkoon, ñu toog, nekkoon sax jabaram far, ñu génn ñëwaat fekk leen ngeen ñu ne ah njaalo, ngeen ne non non, marié nañu entre temps. Ñun léegi dañuy caw ñun.
Loolu kay mooy prostituée xalaal, ndax boo mën ngaa dem ci kuy prostituée, nga ne ko léegi au lieu ma lay defal paiement, sama cene ngi léegi leew nga ma.
Donc kenn du xàmmee njaalokat. Kon kuñ jàpp rek nga ne ah kii kay sama jabar la. Kon aay Yàlla bi azani wa zani fajlidu kulla waahidin minhuma, kon kay aay boobu amatul solo. Ba pare nga mën a am million ngi jëkkër.
Son na nag pour ma dugg si diiney Mbàkke Sakho de, wax dëgg Yàlla, situation yi ma toll nii.
Ah, Lamine nee na day ñëw can rek. Ah, mu ngoog day Lamine. Ah, en attendant nga jàpp sa ba nga
Comme waxtaan la kay moom.
Jeex na.
Ça va, ça va bien. Bëgg nga waaw ay ca kon loolu de yomb na moom.
Ah, loolu de la wax doy na. Beneen problème lu muy jur mooy waaye léegi jigéen mën na am 100 000 jëkkër parce que kenn xamul. Góor mun na am 100 000 jabar parce que kenn xamul. Ma dugg fii joxe can, ma dugg fële joxe can, ma dugg fële joxe can, ah kenn xamul lu marié naa ko. Jigéen tamit dugg fële ñu jox ko can, dugg fële ñu jox ko can, dugg mën ngaa may téeméeri téeméeri jëkkër. Lépp Mbacke Sakho ngi indi. Ibra, sa micro daa kii, daa tëju.
Ibra, sa micro daa tëje nee na. Yaa ngi may déggul ci man wala déggoo ma?
Waaw, ma ngi lay dégg.
Ah ok, kon continue.
Donc Nag Mbacke, lu muy kii mooy prostitution, mooy kenn du xamati ku jur kan, mooy mariage amatul benn importance, mooy mën nga am 100 000 doom, 100 000 jabar, kenn du ko xam. Lii kenn du ko favoriser. Ma dégg ko.
Mais yow Mbacke, Est-ce que moom dina xalaat conséquence yu yenn saa yi wax yi muy wax?
Xalaatut, xalaatut, xalaatut laa la wax, parce que ku xalaatut rek mooy wax lii.
Vraiment.
Ba pare mu ne léegi nag déggal, déggal Mbàkke, ndég xool problème am. Yàlla ne bu ñu divorcé, bu dee idda bi jeex na, nañu indi ay témoins pour témoigner divorce bi. Ma ne ko ah déedéet, ah naka laa témoigner divorce man, mais man témoigner ma mariage dama xam.
Vraiment.
Ah, kon kay doomaraam rek, dof rek mooy ñëw di témoigner seen divorce. Fekkee wu ma nga ne kaay témoigner mariage. Ay divorce.
Góor ak jigéen ñëw ne la ultimate dañoo bëgg a divorcer, kaay témoigner, nga ne leen fu ngeen marié.
Waaw, foo leen marié, dama ko fekke, dama ko tin. Yéen ñaar nekkoon si biir. Ah, bi ngeen di marié wu soxla wu leen témoin. Léegi bi ngeen divorcé ngeen leen témoigner. Déedéet, bala ñu témoigner divorce kay ñu fekkee mariage, ñu ne waaw waaw, léegi de témoigner nañ, fase naa la, waaw, mais il faut ma xamoon kay fa takk nga ko kañ moom fekkee kañ.
Ma ngi mel ni nga demoon mairie état civil rek ne leen dañoo bëgg a divorcer te ñoom amoo certificat de mariage.
Waaw.
Ay caaxaan la de.
Donc xalaat nekku ca, wax rek, wax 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 sans réfléchir. Déedéet, ñun yéen la ñuy dof lo, ñun kenn duñu dof lo. Yéen dañ leen jàppe seen ay con rek. Yéen seen yaay juruñu ay doom yu mu réfléchir. Yéen Yàlla ndekete ci li ngeen di ne réfléchir réfléchir yëpp tous defu leen ko. Maa laysa laka bisi ba xaw ma lan ilm inna sama wal bas, ñun ñëpp ñu koy res anam saban minal masaani mooy julli. Waaw, loolu def ngeen ko. Ah, que mariage non, dañoo jafel mariage, yo xam nga lan yombal fase. Dara jafe, dara yomb si, yëpp normal. Il faut que témoin yi ñëw. Can bi boo ma joxee can ñu ne 1 million la, nga jox ma 1 million bi. Léegi bu ñëwee bu werante amee nag, moo tax Yàlla ne woon indi leen témoin. Léegi nag témoin amul, wala nga jox ko 500 mu des 500 000. Léegi il faut ñu bind ko mu am témoin. Ku témoigner ci can kay il faut mu témoigner mariage wala.
Billaay.
Mbakki xalaatut.
Seet tet.
Xel bu nëb la yor, bu nëb nëb. Dañuy saaga. Yéen di ñëw naan asalaamaaleykum, na ngeen def dara ma jàmm rek, fekk sàcc la sàcc. Waaye yow dina nice niceal fii di salaamaaleykum, ñun ña lay saaga, génnal kër gi nga ne da ngay.
Lu mu tëgg Wax si feram quoi, ultimatum ñëwal.
salaamaaleykum maaleykum.
Ñu defaat deuxième partie boo xam ne nii point par point, parce que ni nga ko kiyee nii da nga koo global, mais gis nga bi nga ko détaillé ñu bëri doon nañ comprendre, parce que même julli bi nga waxee saban minal masaani ni nga ko leeralee sax moo gënoon a plausible moom mu ne sabaxan rek firee ko juróom-ñaari aaya yu ñuy baamu benn saban sept verset qu'on répète, maanaam Yàlla ne sept nga yokk ci verset qu'on répète. Mel ni Yàlla ah wa dégg nga ba pare ne Alxuraan dafa am fatiha am, ñoom ñaar boo leen boole kitaab bi.
Waaw.
Yàlla yonent bi Alxuraan kese lañ ko wax yu kon léegi al fatiha lañ ko def, maanaam doo comprendre te ñoom xam nañ ngay wax.
Bew la, bew ci fen la. Léegi mën naa wax lu ma neex. Comme les gars yi am naa leen lépp lu mu wax kenn du ma weddi, je peux dire ce que je veux et ça c'est grave. Boo fa yeggee tu es dangereux. Man gis nga aaya kii bi, aaya bu muy araamalee njaalo, ban aaya boobu laa xam ne Mbàkke léegi jeex na. Même aaya bi dafa araamal ism, dafa araamal fahisha, te njaalo fahisha la, te sangara ismul kabir la. Sangara bismillah.
Dëgg la de, loolu moom yéem na ma lool. Man nag ba ma sañoon gaayam yi yëg quoi te jéen lool.
Waaw, duñu yéeg lu ñuy wax fii daam ko mën défendre li xanaa nga humilier sa
Ma bëggoon a xam maanaam xasida gi Sëriñ Tuubaa waxoon zimaamul wara, loolu laa bëggoon nga leeralal ma ko daal. Zimaamul wara xasri la dallaahi fi yeddi.
Wa kii naa wax bis.
Déedéet, duma wax bis de, damaa bëgg xam bayit bi rek.
Dugg sama compte bi, dugg sama compte bi, leeral naa ko. Zimaamul zimaamul zimaamu.
Zimaamu du kii.
Léegi zimaam moom lu muy teg?
Zimaamu du kii, nos mooy nos.
Zimaam.
Gileem bu ñuy takk nos.
Lay tekk.
Fu ñuy takk gileem yi.
Maanaam guidance, quelque un guide rek lay tekk.
Guide la. Xam nga gileem boo ko xam nga gileem da nga koy jiitu mu topp la. Yow yaay guide, yow yaay guide gileem. Xam nga gileem fépp foo jaar yow lay topp.
Ah, womat lay tekk.
Womat, voilà.
Ah, njiit, waaw.
Womat, waaw.
Jaajëf waay, jaajëf.
Dugal sama compte bi.
Waaw, loolu laa bëggoon a xam nag. Waaw, am naa bu ma doon seetaan kay.
Très bien, léegi dañoo ne ci
Incha Allah naa ko xoolaat.
Waaw.
Jaajëf waay, jërëjëf Ibra Faat, jërëjëf waay.
Léegi nag man li wane ne man damay wax à ultimate moom dong moo taxaw wax loo xam ne nii ñoom Boo waxaan dara ci Mbacke Sakho, dañuy ñëw défier la, weddi say wax. Te yow xam nañ ne maanaam tegoo loo xam ne nii munuñ mu maanaam par exemple xam nga mënoon ngaa ñëw di wax ay wax yoo xam ne nii c'est pas leerut. Mais da nga leer nga ne lii tekkiwut lii parce que lii set la Yàlla wax, waxut leneen. Yow yaa ci dool lii. Kon bu boobaa yow da ngaa wax ne yow yaay leeral alxuraan, yow Mbacke Sakho.
Loolu c'est clair. Bu dee sept mooy sept verset colonne répète. Ana kan mooy dégg sept, dégg sept verset colonne répète? Ku dul Mbacke Sakho. Kon ka alxuraan dafa lëndëm. Nekkati Yàlla bu mu nee sept, da ci namoon a wax sept verset colonne répète te mooy Fatiha.
Nga gis benn waaye naan un, deux, trois, quatre, cinq, six. Nga ne kon sept lu tax kooku day compter rek nga ne sept verset colonne répète.
Ah.
Man non, loolu moom c'est trop moom, sincèrement. Te ñoom léegi le problème c'est que ñoom bu ñu déggee nga wax lii, au lieu ñu ne ñoom dëgg la ñuy topp. Mais ba tey non, yow dañ lay wax ne yow da nga ñëw pour yàq.
Lii amul choix. Da nga ne hee Mbacke, hee kaay, sept noo koy firi sept verset colonne répète? Lii c'est impossible. Dellul si lii, génn ci lii direct. Bu dee da ngaa dëggu Mbacke, yow nooy araamalee à partir de surat 7 33 ngay araamal njaalo, mais ngay bañ a araamal sangara? Te nee na bépp ismu dafa xaraam, te sangara ismul kabir la. Nooy araamale bakkaar ba pare yow nga ne doo araamal bakkaar ju rëy ji? Léegi bu dee mën a ko wax, mais yow doo data, yow puub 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 sax man moom la gënal.
Xoola, damaa bëgg lii ñu dagg ko dugal ko YouTube, ñëpp xam ne Mbacke li muy wax ay caaxaan la. Léegi dama laa bëgg a mayaat beneen kii boo xam ne nii, beneen round boo xam ne, beneen deuxième partie boo xam ne maanaam.
Dama koy organiser bi binduma ko.
Voilà.
Mën nañ dem ci lépp luy koor gi. Lépp luy bon, koor gi peut-être amuñu différence trop. Hajj, julli ji, kii du ci wax, kii zakat du ci wax de.
Ah, moom leeralut zakat.
Zéro, du ci tudd mukk. Day wiiri wiiri rek, day wiiri wiiri rek.
Dëgg Yàlla vraiment. Mais lii dafa waroon a taxaw jàmmaarloo ak yow, parce que ne la yow maanaam moom moo am ay addil la, parce que moom dafa am benn méthode bu ñu wax, nee na lépp lu mu lay wax danaa la demal vérifier sa bopp.
Ah, na ñëw.
Ah, problème a ngoog de, gars yi yéen a ngi koy déggandoo kon.
Na ñëw de, danga koy saaf dëpp dippër ñi ko.
Ma lu tax ñu génne la groupe WhatsApp bi? Loolu kese xanaa ñoom.
Loolu kese ñu gars yi kaas foofu. Non, da waxoo dëgg. Ma ne waaw, man fen moom xam nga gisoo même ñoom xorom ñu ne xaw ma Mbàkke, xaw Mbàkke sax du ma woowee ultimate jamais. Moom Cheikh Talla la ma xamee. Ba mu koy xam man dugg xaw ma TikTok 2019. Kii dana wax 12 heures tam dégg naa muy def na benn vidéo, am na ku ma ko wax, xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg. Mu ne moom maak moom daawuñu wax heure yooyu. Billahi 12 heures lañ doon wax vendredi ak samedi. Dañuy wax bo ci ginnaaw timis, gée, avant gée ba fajri, bu ñu nee asalaatu xayru mina nawm. Dimanche bi yenn saa yi di am 2 heures, 3 heures temps, parce que damay liggéey, damay xam rek mu nekk ay di def ay kii, ma nekk sama oto dawal affaire yooyu. Mais vendredi, samedi moom kooku moom dañuy dem. Yii yëpp ci lañ ci waxtaane, lépp waxtaane nañ ko, amul dara. Zakat bi dafa ñu kale, non, c'est-à-dire loolu il faut ñu kii. Ma ne ko waaw, loo gëm rek wax ma, ana zakat ñaata ngay joxe, c'est tout. Non, mënu la jox réponse.
Moom fi mu ne nii zakat mënu koo leeral moom.
Mënu ko leeral dara. Mënu ne lii ngay joxe. Waaw, atu xaqaw yawma hasaad yi wax na ko ala ñaata, c'est-à-dire noo koy joxe, mu ngi si alxuraan pour man wax nañ ci, moom du ci wax.
Jeex na tàkk. Léegi yow naa bàyyi gars yi ñu commentaire. Beneen bi damaa bëgg nga koy noter, par exemple nga ne lii wax na ko fii.
Waaw.
Daaj bu ko defee.
Incha Allah.
Maanaam parce que ñoom ci boppam il faut nga maanaam ñoom ñu gindee ko, parce que xam ne donte dëgg la ñuy wër, Mbacke Sakho da leen di réeral, te ñoom il n'ose pas affronter ko parce que xam-xam moo waroon a dox seen diggante. Bu dee la ñuy wax.
Jeex na tàkk, nit du fa dox. Moo tax ñu ñëw di ma attaqué, di ma kii Rachad Khalifa. Waaw, Rachad Khalifa, à propos de Rachad Khalifa, xam nga kuy topp alquran, xam man gëm, je comprends que Ibra Fati ñoom, je comprends que sunnite yi di kaas Rachad Khalifa, mais Rachad Khalifa moo dee ndax ne topp na alquran. Kon que yéen Rachad seen yonent la. Kon bu leen topp alquran moo ko ñu rey ko ci di. Léegi yéen ngeen mën a topp Mbàkke topp ko ci ba pare boobu ñoom di woote alxuraan kii bu doon ñoom Ibra Faati ñoo ne waaw ak sunnite ak ñooñu d'accord, mais coraniste Déedéet, yow doo noppi. Moom lañu moom moo dee pour yow. Way suñu di ñoo ko rey parce que dafa ne toppaleel alxuraan rek. Waaw.
Doon soutenir de.
Ah, ñooy ñàkk fulla.
Jeex na léegi. Taalibe Xalil la wala alxaq sa commentéral pa ale. Yow looy def sama kaw live bi yow tamit ak sa mango yi? Gis naa la nga naan dañoo invité ab Coran, subhanallah, lan mooy loolu?
Non, bu ko tontu, bàyyi ko, bàyyi commentaire yooyu de kii rek. Alxaqu saabit, bismillah.